نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Internet Sans Limites TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalalaat bu baax a baax seen biir émission Serigne. Tey nag ñu daal di dalalaat Mouhamed Sakho. Moom lañ fas yéene seqal tey ab waxtaan bu yaatoo yaatu. Gannaaw moom nag, chaque fois rek buñ jàkkaarloo moom dañuy indil yeneen yu bees yoo xamante ni askan wi dañ ciy jëriñoo bu baax a baax. Moo tax ñu doxaat tey ñëw seet si ko. Mouhamed, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalalaat bu baax a baax ci Sans Limites TV.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di commencé nuyoo bi ci xalifa général yi ci réew mi ñëpp, di ñaanal Yàlla sëñ Muntaxa Ibnu Muhammadul Basir Ibnu Seexul Qadim, Yàlla guddal fanam te may ko wér, di rafetlu taxawaayam lool ci màggal gi nga xamante ni ci lañ jugee ko. Di ñaan Yàlla, ñu ngi jëm ci gàmmu, Yàlla yóbbuñu ci jàmm, ñu gàmm ko ci jàmm, ndax réew mu nekk rek am na loolu suñu borom may ci xéewal. Suñ magu diine yi nag, ñoom lañu Yàlla may xéewal, ñu nekk suñu or ak suñu jamaa, ñu war leen di leen xormal, ñu war leen di leen tatagal, di ñaan Yàlla ci seen barke ak seeni leer, ndax ñoom rek lañ am. Adduna bi nag toll na foo xamante ne ni léegi ci jamono am na yeneen politique yi tubaab yi bees yu ñëw, nga xam ne nii léegi nit sañ ngaa toog fi nga toog wax nit lu la neex. Waaye li may wax, maa ngi koy wax ñi nga xam ne dañuy toog seeni ruq, yor seeni caméra wala seeni téléphone di saaga nit Yàlla yi, nañ bàyyi loolu, ndax Yàlla wax na ci hadisul qudsi yu ne képp koo xam ne ni da ngaa noonoo suma wali yu, man Yàlla dinaa la déclarer guerre, te man Yàlla suma guerre xajut ci kenn. Bu ko defee nag, ñun ñoom lañ am, Sëriñ Tuubaa lañ am, Maam Alaaji Maalik lañ am, Cheikh Ibrahim lañ am, Bu Kunta lañ am, Maam Limaamu Laay lañ am. Nañ leen xormaal, nañ leen wàccoo seen wàccuwaay yi nga xam ne moom la leen Yàlla wàccee, nañ leen jox cër bi nga xam ne nii moom la leen Yàlla jox, te xam ne liñ liggéey fii ci réew mi, ci àddina, kenn kenn ci àddina mënta dajal li nga xamante ni ñoom wali yooyu moom lañ def. Bu ko defee nag, ñu ngi leen di ziare ñoom xulafaaw yu nekk ci turuux yëpp, dare ko ci sëñ Muntaxa, Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim, sëñ Ababacar Sy, sëñ Mbaye Sy Mansour. Ñu ngi ziare ak yeneen xalifa yëpp, ñu ngi leen di ziare, di leen tatagal, di leen ndokkel ci weeru mawlud bi ñu nekk, di leen wax bismillahi rahmaani rahim.
Macha Allah, ñu daati door laaj bi nag ci li nga xamante ni moom moo di wàllum burju. Ñu bëggoon xam rek moom naka la def ak li nga xamante ni moom moo di biddiw yi nga fi wax émission bële jàll.
Waaw, xam nga dama la waxoon ne la biddiw yi juróom-ñaari biddiw lañ, ndax doomu aadama bi am na loo xam ne nii moom moo aju ci jëmmam, ci ni ko Yàlla sosooxee. Loolu nag Yàlla moom moo xam, waaye nag am na ni nga xamante ne ni moom la doomu aadama bi taxawee. Biddiw yi dañoo nekk juróom-ñaari biddiw, moom laa la waxoon ci émission bu njëkk ba, mustaraal ak ataar ak mariix ak zuhal ak zuhratu ak samsu ak xamar. Wax na ne la juróom-ñaari biddiw yooyu nag dafa am leneen lu ñuy ooyo burju. Du biddiw nag, waaye bu yóot la ci biddiw yi, maanaam wàccuwaayu biddiw yi la, ndax weer bu nekk 10 fan yi njëkk yi ci weer bi, wala 10 yi ci digg bi, wala 10 yi ci mujj yi, dana am ci 10 burju yooyu ak ñaar boo xamante ni mooy taxaw ci 10 fanu weer woowu noonu. Su ko defee juróom-ñaari biddiw yooyu ma wax la ci burju yooyu noonu lañuy taxaw. Burju yooyu nag, yaa ngi dégg xamlu mu ngi ci, ak sawru mu ngi ci, ak xawsu mu ngi ci, ak dolu mu ngi ci, ak xuut ak misaan. Yooyu yëpp ñu ngi ci biir. 12 lañ. 12 yooyu nag ci la biddiw yi di taxaw. Biddiw bi nag dafay feeñ ci 10 fan yi weer bu njëkk bi. Moom bu feeñee dafay taxaw ci benn burju. Ñoom juróom-ñaari biddiw yooyu yëpp dañuy taxaw ci benn burju. Su fekkente ne nag yow ci xam-xamu biddiw ci ngay dox, Maanaam il fallait que nga xam biddiw yooyu ci ban burju lañ taxaw. Léegi biddiw boobu noonu, doomu aadama bi nga xamante ne ni moom tey dafa ñëw exemple ci man di ñaan lu si, pour mu mën ko ñaanal Yàlla, il faut que damay xam moom ban biddiw la taxawee, xam tamit biddiwam ci waxtu woo mu ñëwee ci man ci ban burju la taxaw ci jamono jooju. Ndax burju yi ci jamono bu nekk rek, wala ci weer bi ma la wax ne la moom mooy weeru olof di weeru arab, moom waxtu wu ne rek burju bi dafay taxaw ci 10 burju yi ak ñaar. Dafay taxaw benn, dafay taxaw, mais bu taxawee dafa am li muy àndaale ci biddiw yi, muy juróom-ñaari biddiw yooyu noonu. Ci biir burju yooyu noonu daf ci am benn burju boo xam ne jawzaawu lañ koy wax. Moom bokk na ci burju yu mag a mag a mag a nga xam ne dañuy ëmb biddiw, juróom-ñaari biddiw yi. Bu ko defee nag, bu fekkee ne nit ki dafa ñëw ci yow am loo xam ne daf ko laaj ci mbiram, il fallait que da ngay xam ban biddiw la bokk, biddiw boobu tam nga xam ci ban burju la bokk, biddiw bi tamit nga xam ci ban rawxaani Yàlla taxawee, rawxaan boobu nga xam ban tur Yàlla la taxawee, tur wa Yàlla woowu tamit nga xam ban jinne moom la àndat ci soxla doomu aadama yi. Loolu moom mooy 10 burju yi ak ñaar ak juróom-ñaari tur Yàlla yi mu àndat ak juróom-ñaari biddiw yi nga xam ne ni moom la àndat ak ñeenti tabia yi nga xam ne moo topp wërsëg doomu aadama ki. Ñeenti tabia yooyu mooy, yaa ngi dégg, xawaayu ak turaabiyu ak naariyu ak maa'iyu, muy ngelaw ak ndox ak safara ak suuf. Yii mooy ñeenti wërsëg yi nga xamante ne nii moom moo topp doomu aadama ki, topp juróom-ñaari biddiw yi, topp 10 buruju yi ak ñaar. Yooyu nag su fekkee ne ci wàllu lasraar la, pour nga ñaanal nit ki, il fallait nga xam moom burjoom ak biddiwam, yaa ngi dégg, ak turu Yàlla bi nga xam ne ni moom ko war a mën a ñaanalee, ak tabiya yooyu nga xam ne ni moo ànd ak wërsëgam. Benn bu si nekk rek am na benn aaya alquran bi nga xamante ne ni moom la dëppoog, nga mën a xam fan ngay jaaree ci laaya bu fekkee da nga ko bëgg a ñaanal ci alquran, wala su fekkee ci rawxaan yooyu nga ko bëgg a ñaanalee, ban rawxaan nga war a mën a jël, wala su fekkee si jinne nga ko bëgg a ñaanalee, ci ban jinne nga war a jël pour ñaanal ko Yàlla, wala bu fekkee ne tamit ci maanaam ci rawxaan nga ko bëgg a ñaanale, ci ban rawxaan nga mën a jaaree pour ñaanal ko. Loolu yëpp dafay fekk nga mën a xam li nga xam ne moo composé doomu aadama bi. Ndax doomu aadama yii ma la wax ni moom moo ko composé, moom mooy biddiw yi. Ndax da ngay dégg ñu ne la yow sa biddiw, yaa ngi dégg, ndox la, wala ñu ne la yow sa biddiw safara la, wala ñu ne la yow sa biddiw ngelaw la, wala ñu ne la yow sa biddiw suuf la. Da ngay dégg ñu naan la diw nitu ndox la. Bu ko defee nag biddiw yooyu yëpp nag benn bu ci nekk am na ci tabia boo wéeru, am na tamit ci, yaa ngi dégg, burju boo xamante ni fa ngay faral di wàcc waxtu nekk. Wàcc waay yooyu nag dafa am jamono, wàcc waay yooyu itam dafa am li tax ñuy wàcc. Moo tax des fois tamit da nga gis doomi aadama ki ci wàllu wërsëg ubbeeku lool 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 lool. Ñuy wax naan su yeboo sax nit ñi ne dafay def nangam wala nangam, fekk na biddiwam moo fenkee foo xamante ne ni fekk na burju ba mu jàpp burju boobu moom it dafa fekk moom it mu nekk burju bu mag ci 10 burju yi ak ñaar. Lii moom mooy burju yi nga xam ne ni ñoom ñooy boyoot ci biddiw yi ak biddiw yi nga xamante ne ni ñoo ànd ak rawxaan yi ma la waxoon fii keroog, ak turu Yàlla yi dëppoog, yaa ngi dégg, biddiw yooyu, ak jinne yi nga xam ne ñoo ànd ak tamit rawxaan yooyu, ak ñeenti tabiya yi nga xam ne tamit ñoo topp wërsëgi doomu aadama yi, Abdou.
Macha Allah, yaakaar naa loolu leer na nañu ci boppu askan wi. Ñu daal di jàll ak yow ci beneen laaj bi rek, li nga xamante ni moom moo di ñetti jinne yu mag yi ñuy wax.
Ñeenti jinne yi lañ, moom mooy mulukul jinn. Mulukul jinn nag ñeent lañ, ñiy def lasaraar ñi may dégg yëpp xam nañ ko. Xalfoosun la ak dawoosun ak makyoosun ak maxyoosun. Ñoom ñeent ñii, kii dafa yor wàllu safara wi, maanaam lépp loo xam ne dafay tàng, lu nekk ci lu tàng rek, moo xam moteur yi daw ak oto yëpp dafa aju ci moom, mooy xalfoosun. Kii dafa yor wàllu suuf si, lépp loo xam ne dafa aju suuf rek, dawoosun moom moo ko amee. Daf ci am koo xam ne dafa yor wàllu ngelaw li, muy mag yoosun, moom moo yor lépp loo xam ne ni wàllu ngelaw la. Xataa ba ci avion yi di naaw sax dañuy naaw, waaye ñu ngi naawaale ci li nga xam ne moom mooy kàttanam ndox, moom la Yàlla jox wàllu woowu noonu. Su ko defee nag ci wàllu ndox, max yoosun moom la Yàlla jox wàllu ndox, lépp loo xam ne ni ndox la ci wàccuwaay yi rek ak fu mu mën a nekk rek, moom daf fay nekk. Ba ci géej gi sax moom daf fay faral dëkk. Ci ba tey ci ñeenti jinne yooyu ma wax la ne la moom mooy mulukul jinne yi, muy xalfoosun ak dawoosun ak makyoosun ak maxyoosun.
Ñoo ameewaat ñeenti wërsëg yi ci wërsëg yi. Mooy dañoo amee kenn ki dafa am koo xam ne dafa amee or bu du bu bëree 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 bëri bëri, moom ci bërëbu or rek lay dëkk. Ki nga xam ne moom mooy xalfoosun ci wàllu safara. Ki nga xam ne nii moom mooy dawoosun, moom dafa amee pétrole bu bëree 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 bëri, moom ci côté boobu fa la ca la dëkkee ci wàllu turaabi yu. Ki nga xam ne moom mooy mak yoosun, moom dafa amee alal ju bëree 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 bëri bëri, ci wàllu hawaay yu la dëpp, waaye ci xalalam moom ci mag yoosun moom xalalam mooy xaalis. Yaa ngi dégg, ki nga xam ne mooy max yoosun moom moo yor nguur ci maa yu ci wàllu ndox, ci wërsëgam, mais ci wàllu kàttan moom nguur la ko Yàlla jox. Ba tax na tey jii ki ñuy wax max yoosun moom nga xam ne tey jinne la bu yor wàllu nguur. Képp koo xam ne nii dafa bëgg nguur fu mu mën a nekk ci àddina bi, xataa bu dee président de la République mi la tey su bëggoon troisième mandat, waxuma ne nag war na ko am wala waru ko am, su ko bëggoon laa wax tey, max yoosun mii moom moo yor wàllu nguuru àdduna yi, maanaam di joxe ay falte, mën na ko ko jox ci loo xamante ne ni du am benn problème, du am benn coow, ndax moom wàllu woowu la ko Yàlla dénk. Ni mu dénkee xalfoosun, yaa ngi dégg, wàllu or bi, dénkee ko dawoosun wàllu pétrole, dénkee mak yoosun, yaa ngi dégg, wàllu xaalis, noonu la dénkee max yoosun wàllu nguur, wàllu état. Nga xam ne tey jii tubaab yi nga xam ne Yàlla may na leen xam-xam yooyu, ñoom dañuy dox ci loolu, waaye ci beneen fànn nag bu dul bii nga xam ne ñun moom lañ koy defee. Ñoom xam nañ bu baax a baax a baax ne nguur jinne daf cee bokk bu baax, ndax Yàlla mayoon na leen ñoom ci àdduna bi ñoo fi jiitu. Bañ fi jiitoo nag nekk fi ak seen i nekkin, Yàlla jëlee leen fi, indi fi, indi fi, indi fi, indi fi doomu aadama yi. Moo tax foo déggee Yàlla di wax si Alxuraan rek, suy njëkk a tudd ci jaamam rek dafay tudd jinne door a teg doomu aadama. Bu ko defee nag yooyu mooy ñeenti jinne yi nga xam ne ñoo ŋànk mboolem jinne ji nekk ci aalam bi. Jinne yi, ñeenti jinne yooyu ñoom ñoo leen ŋànk. Ñeenti jinne yooyu nag moo yor yi ma la wax nii. Kenn ki moom moo yor or bi, kenn ki moo yor pétrole bi, kenn ki moo yor xaalis bi, kenn ki moo yor nguur di falaate. Yooyu yëpp nag Yàlla dimbale nañu ci xam-xam, gëstu nañ ci ba xam kenn ku ci nekk boo bëggee or wala boo bëggee alal wala boo bëggee pétrole fan la nekk ak naka la fa nekkee ak nan ngay def ba jot ci loolu nga xamante ne nii moom la yore, muy ñeenti jinne yooyu noonu, Abdou.
Macha Allah, yaakaar naa leer na naññ ci boppu askan wi. Comme ni ñu koy waxee rek, Sakho moom du jug benn yoon ci di ñu leeral, di ñu indil yeneen xam-xam yoo xamante ni askan wi dinañ ci jëriñu, gis ci seen bopp bu baax a baax. Numéro téléphone am nag 77 la 662 40 76, beneen bi 77 534 62 60. Képp koo xamante ni rek soxla nga ñaan lu Yàlla wala soxla nga say aajo faju, da ngay seeti ki nga xamante ni rek moom moo di Mouhamadou Sakho, daat koy woo ci ñaari numéro téléphone yooyu nga xamante ni mi ngi ci baaw écran bi ñu bind. Ñu jàll ak yow ci li nga xamante ni moom moo di wàllum listixaar, ndax askan wi duñ ci doyal trop.
Waaw, listixaar dafa bokk ba tey ci lii, ndax nit ki, Abdou, bala nga koo mën a xool gis ko, il faut nga xam biddiwam, xam tabiam moom ci wërsëgam ci lan la aju. Ndax am na ñoo xam ne seen wërsëg yi dafa nekk ci ndox, ñii seen wërsëg dafa nekk ci safara, ñii seen wërsëg dafa nekk ci ngelaw, ñii seen wërsëg dafa nekk ci suuf. Bëri na, bëri na, bëri na, bëri na ci nit ñi ñoo xamante ne ni tey jii seen wërsëg ci ndox la nekk. Léegi nag lan mooy problème bi ci seet ak ki nga xam ne ni mooy seet ak naka lay def ba gis doomu aadama bi? Dafa am li ma la wax sànq, moom muy 12 burju yi. Soo ci dollee ñeenti tabia yooyu nga xam ne moo topp wërsëg doomu aadama yi, dafay nekk 16 buntu, di 16 buntu. Yooyu nag ci wàllu ramlu ci la ñuy xoolalee ñun doomu aadama yi li nga xamante ne nii moom mooy seen soxla. Waaye nag ba tey, Abdou, na nga xam ne Yàlla ci mayam lu ne dana ko defal doomu aadama. Ñun tey Yàlla daf ñu may ci lii ñu amee nii, ci la ñuy seetee lépp luñ bëgg a xam rek ci àddina, lépp luñ bëgg a xam, Yàlla dimbale nañu ñun ci lii lañ koy seetee. Loolu nag coobare Yàlla la, ndax Yàlla mooy faalu li maa yurid. Yàlla moom lu ko neex rek mu def ci kàttanam ak man-manam ak xarañam ak mayam. May nañu ci listixaara loo xamante ne nii loolu fu mu nekk nii may wax ak yow nii ci jamono bii nii, Sénégalais yëpp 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 ñi may seetaan ñoom xam nañ ci dara, ndax emuñ ci wax ko rek wala emuñ ci di wax rek pour bëgg ñu xam ñu wala di wanewu li ñuy def, waaye dañuy wax pour dimbale doomu aadama yi nga xamante ni tey jii ñu ngi bëgg a jote ci ñun te mënuñoo jot ci ñun. Looloo waral génn yi. Waaye Sénégal yëpp xam nañ ñu ci ñun listixaar, Sénégal yëpp xam nañ ñu ci seet, Sénégal yëpp xam nañ tamit résultat yi ñu ci joxe. Ñoom it gis nañ révélation yi nga xamante ne nii danañ koy faral di def. Loolu du dañ koy ootoo pour ñun, déedéet, dañuy sant Yàlla ci loolu, ndax jaam bi mënut am dara loo xam ne nii Yàlla dana ko yëg lu dul la ko Yàlla jox Mu sant ko ci. Te Yàlla nee na amut ci àddina lu mën a fees, yaa ngi dégg, moom Yàlla ay bëtam, lu dut jaam bi sant ko rek. Moom rek moom mooy li nga xam ne nii moom la mën a yëg, moom suñu borom subhaanahu wa taala. Naka ngay sante Yàlla nag? Moom mooy luy gàtt la, moom mooy baatu alhamdulillah. Soo ko waxee, dajal nga nag mboolem cant yi nga xamante ne nii moom mooy cant yi aju ci suñu borom bi ak jaam bi. Bu ko defee nag, lii xam-xam bu ñu Yàlla jox la. Dana xéeme nag nga tiim lekkat di ci wax nit soxlaam, waaye nag Yàlla moom mooy ki nga xam ne nii moom mooy def lu ko neex, wala moom mooy def lu ko soob, moom mooy def li nga xamante ne nii ci doomu aadama bi, moom Yàlla rek moo ko xam. Ndax Alxuraan, Yàlla wax na ci suratu Israa yi ne: wa laqad karamna bani aadama wa amalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min atayibatin wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila. Man Yàlla maa teral doomu aadama, may ko ci géej gi ak jéeri ji ay may yoo xamante ne ni tedd la, yu rëy la, yu kawe la. Ko defee nag, lii dafa bokk ci xeetu xam-xam yoo xamante ne ni duñ ko jàngal nit nag. Xanaa Yàlla mi nga xam ne moo ñu ko jox jël ko ci ñun jox ko keneen, waaye newul lu ñu mën a tegtal nit. Li ñu mën daal moom mooy ni ñu ci Yàlla joxee ay tegtal ci soxla doomu aadama yi. Képp koo xam ne nii jot nañ la xam sa tur ak sa tur waajur bu jigéen, xaajowut dara, fa nga mën a foo mën a ne ci àdduna bi rek ak na nga fa nekkee rek, incha allahu rabbi taala, buñ fi taflee sa tur mën nañ laa wax li nga xam ne mooy soxla ci wàllu listixaar, Abdou.
Macha Allah, am na solo. Ñu daati koy jeexalee ak li nga xamante ni moom moo di rawxaan.
Waaw Abdou, rawxaan ba tey mu ngi jógee ko ci turu Yàlla, wala mu ngi jógee ko ci ay laaya Alxuraan yoo xam ne da nga koy jël. Soo ko jëlee adat ko, soo ko adatee génnee ci ay lim, lim yooyu mën nga cee tëgg rawxaan. Rawxaan nag ñun Yàlla dimbale ñu ci, wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbale ñu ci, may ñu ci ay buntu, may ñu ci it ay rawxaan yoo xamante ne ni ci wàllu yi ñuy def di ñaan Yàlla ci lañ ànd ak ñun. Ay ndaw lañ, gëstu xam-xam ba gëstu jotee tarbiyu ko ba Yàlla jox ñu ci ay rawxaan yoo xamante ni fa tabarakallahu ñu ngi ànd ak ñoom ci liggéey bi. Rawaan nag dafa xaw a niroo ak li ñuy wax xuddaam, waaye ba tey bokkut. Xuddaam moom mooy mbëkk néegu rawxaan. Rawxaan mu ngi génnee ci aya alquran wala ci tur Yàlla, ndax Yàlla mayoon na borom xam-xam yi mag ñi fi jaaroon ñoom kës bu goo xamante ne ni tey, wala Yàlla may na leen xam-xam boo xam ne tey mën nañoo jël tey ji laaya alquran, ndax si turu mel ni tey ji ay arsata wala kay fa sa jamakun yooyu wala say jëkka ziizu yooyu noonu yëpp ci alquran la génnee, waaye nag ay turu yoo xamante ne ay turu Yàlla lañ. Turu Yàlla yooyu nag dañ ci tëgg li ñuy wax turu rawxaan. Turu rawxaan nag ba tey it bokkut ak jinne, ba tey it bokkut tamit ak xuddaam. Moom mbiri boppam loo xam ne mu ngi jógee ci laaya alquran wala turu Yàlla. Lan mooy njëriñam nag? Tey danaa la fekk ci yoon ngay dox, ma dab la ngay dox ak tànk. Boo doxee ak si Dakar, waaye ku ne xam ne tey boo jógee Touba di dox, ma jox suma oto ngay dox, man maa lay njëkk Dakar, man mi nga xam ne maa yor oto. Lii nga xam ne nag mooy rawxaan, dafay gaawal toujours soxla doomu aadama bi nga xamante ni tey ni wër na, dem na ci sëriñ su bëree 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 bëri ñaan lu Yàlla, waaye moom gisut boppam ci la muy ñaan lu Yàlla. Tey ji bu fekkee ne tey ñëw na ci ñun ñi nga xam ne Yàlla may nañu ci xam-xam rawxaan yi loo xam ne lu leer lañu, lu ñëpp nangu, tey dañuy xool lan mooy sa rawxaan yow, ndax bu baax bi la wala bu bon bi la wala bu soxor bi la wala bu jullit bi la wala bu éefar bi la, ñu xam lan moom mooy aju ci ay soxlaam yi mu bëgg. Ndax nit ku nekk Yàlla boole na ak rawxaan. Koo gis muy dox ci àddina, xataa yow mi di wax ak man sax am nga rawxaan. Rawxaan nag dafa nekk loo xamante ni du feeñ comme yow ni may jàkkaarloo yow nii, waaye dana ànd ak yow, ndax moom ñu ngi ko tëggee ci ruux ya. Baatu ruuxu ci la lasraarkat di tëggee baatu rawxaan. Ni ruuxu mel ci nit nga xam ne doo ko teg bët te mu ngi ànd ak yow, noonu la rawxaan mel. Rawxaan nag am na ci yoo xam ne dana topp nit ki. Nga gis ne tey ji da nga gis koo xam ne tey dafay tëdd ak soxnaam ci lal, waaye du yëg ne sax jigéen la tëdd ak. Da ngay gis góor goo xam ne tamit dafay tëdd ak jabaram, bu demee ba mu xam ne ni sëy moo de seen diggante, dafay mel ni dañoo dagg, yaa ngi dégg, awraam. Loolu rawaxaan bu soxor moo koy def. Wala nga gis des fois ku jël ndox mu tàng xapp, daanaa ko wax ci ay émission, xapp goroom, wala mu xapp wujjam, wala mu xapp jëkkëram, wala mu jël paaka jam jam moromam, te lum du tey. Fépp foo gis nit mu def loo xamante ni ba mu ko defee ba pare dañ ko teg lu matul 5 minutes mu ne man de lii tayuma ko, wala lii man de xaw ma ne maa ko def, xamal ne rawaxaanam moo ko def loo, te rawaxaan bu soxor la. Rawaxaan yooyu nag daf ci am yoo xam ne ay yéefar lañ. Koo gis ci àddina mu dem fa mu àgg rek, rawaxaanam moo ko fa yóbbu. Ñii nga gis bitim réew ñuy dem yépp, seen rawaxaan ñoo leen yóbbu tey ji bitim réew. Seen biddiw tamit ànd ak ñoom dem.
Su fekkee ne nekk nga foofu, yow xamoo sa rawaxaan moo yóbbu na la fa ak naka la la fa yóbboo ak moom lan la bëgg tey jii ak sa biddiw ma nga fa nan la fa nekkee ak rawaxaanu dëkk ba nga nekk ndax dëppoo na ak sa rawaxaan ba nga xam ne ni moom moo nekk foofu. Pour sa wërsëg suqaleku ubbeeku dafay nekk lu jafe. Il faut que nga xam sa rawaxaan bi, xam rawaxaan ba dëkk ba nga nekk, xam biddiw bi nga xam ne mooy sa biddiw bi naka la taxawee ci dëkk ba nga nekk wala nan la fa war a taxawee. Loolu yëpp si wàllu ñaan Yàlla ci xam-xamu lasraar dafay ñëw. Su ko defee nag yow bu fekkee ne yow léegi dem nga, sa rawaxaan yóbbu na la Italie wala France wala Amérique te xamoo ne moo la fa yóbbu, waaye dem nga toog rek mënoo am dara wala yaa ngi am waaye mënoo def dara. Dafa am loo xam ne nii moom moo la fa yóbbu te ba mu koy yóbbu dafa am loo xam ne ni bëggoon na ko te yow xamoo ko wala mënoo tase koo xam ne nii xam na ko ba mën la koo defal. Lii moom mooy xam-xam yi nga xamante ni moom moo tënku ci rawaxaan ànd ak nag ba tey doomu aadama, ndax Yàlla dafa wax ne lépp lu mu bind rek doomu aadama ko ci gënal. Li tax mooy doomu aadama rek la jëmmam attan yii ma la wax yëpp. Doomu aadama rek la jëmmam attan jinne, moom la jëmmam attan tey ji li nga xamante ne ni moom mooy turu Yàlla wala li nga xamante ni moom mooy Alxuraan. Bu ko defee nag yooyu tamit dafa nekk ay mbir yoo xamante ne ni ay secret la, waaye mën nañ cee waxtaan nag nit ñi xam ne Yàlla am na lu mu mayoon suñ mag ñi, mag ñi nga xam ne nii ñoom ñoo fi nekkoon. Moo tax toujours may wax ne mag ñi nañ leen delloowaat cër te di ñaanal Yàlla seeni jëf yi ñu fi jëf yu rafet, Yàlla barkeel ko, wasal ko ci réew mi. Loolu lay wax toujours. Wuute nag ak xaj yi nga xam ne ñu ngi fii di leen jéem a weddi wala di leen jéem a saaga, nañ xam ne ñu ngi koy def waaye yàgg-yàgg torox rek ak alku. Abdou.
Macha Allah, am na solo lool. Li Diouf yëpp xajul ci cin li, comme ni ñu koy waxee. Dañ koy daal di jeexalee rek ak li nga xamante ni actualité la ci réew mi, xew fa li nga xam ne moom moo di ca diwaanu États-Unis, ki nga xamante ni moom moo di Mo Gates. Fi mu toll nii moom la yaakaar naa réseaux sociaux yëpp di waxtaane ci xaalis bi nga xamante ni da koy jël di ko xëpp askan wi nga xamante ni ñoo fa nekk, ñu bàyyeekoo Sénégal dem fa. Ñii di ko rafetlu ci benn anam, ñële tamit di ko ñaawlu ci beneen anam. Yow ñu bëggoon xam rek lan mooy xalaat, sa xalaat ci mbir moomu.
Man dama koy ñaawlu. Man dama koy ñaawlu. Li tax ma koy ñaawlu mooy benn, dafa tegewut ci lu neex Yàlla. Ñaar, dafa tegewut ci yëfi jullit. Ñett, dafa tegewut ci yëfi liimaan muy ngëm-ngëm. Ñeent sax, dafa tegewut ci yëfi lixsaan muy lu rafet. Ndax tey su fekkee ne da nga am ay xar yar leen sax, boo xëyee di leen tegal ñax wala ngay xëy di leen tegal ngooñ, am na noo leen koy tegalee. Toll nañ ci àdduna boo xamante nag léegi dama defe ne maanaam nit ñi taxaw di wax di tudd tey jii turu sëriñ boo xam ne waliyu Yàlla la, boo xam ne ak wilaayatum kenn naa tablewu ko, te pare di uyoo yow la ngay uyoo. Dama yaakaar ne ki koy def dafa àndut ak sagom ci ba mu koy def, ndax dafa am loo xamante ne nii xaalis jaru ko. Lan mooy xaalis? Xaalis indi xaalis nekkul daf Yàlla daf ñu ko fi wàcceel pour ñu ci ne di puukarewu wala di ci jaay maana wala di ci ñaay jaay def di ci def ay naka sulu noonu wala di ci def ay ñàkk teggin. Xaalis Yàlla daf ñu booleeg moom ngir ñuy mottali suñuy manque-manque yi nga xam ne ni tey Yàlla mënta wàcc tey ak jëmmam jox ñu ko, te nit ki ci itti rek ak jaamu Yàlla wala liggéey ci nga ko mën a amee. Waaye nekkul loo xam ne da ngay oo ay nit di leen ko jox, mais ni ko oo ay xar di leen jox lekk. Loolu nekkul loo xamante ne nii lu kenn xam la. Te addina, nit ki na xam ne doomi aadama doomi aadama rek nga, ak loo mën a bëri da bëri la milliards li mu mën a bëri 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 bëri, bés dana ñëw, yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salimin. Bés bi nga xamante ne ni alal ak doom du jëriñ dara ci Yàlla lu dul xol bu sell rek. Son su ko defee yenn yii dafa ñaaw ci sax nit ku koy wane woo pare ne yaa ngi dëkk Sénégal ak ñu xam Sénégal ni nga xamee ne noonu la toll ci àdduna bi, ci réew yi nga xam ne dañoo ñàkk ay nit ñoo xam ne ñu ngi fi mënuñ dara, amuñ dara, ngay oo ay nit jël alal di def n'importe quoi, di wane ne yaay diw lii nga am, wala nga ciy jéem a toroxal ay nit. Lépp loolu képp ku koy def ba sa ngi ñëw, ndax am moom képp ku ko def da nga ñàkk, ndax Yàlla yaa ngi dégg mayewut, dafa able rek. Waaye nag di jël xaalis di sànni ñu koy bale, yaa ngi dégg, am ñoo xamante ni tey ñu ngi tëdd am benn problème mu, yaa ngi dégg, 1500 wala 1000 francs ci ordonnance, nga dig defee noonu, xamal na la ngay def Yàlla gërëmu ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëmu ko, Cheikh Ahmadou Bamba ma ngay oote woo gërëmu loolu. Yaa ngi dégg, Cheikh Serigne Touba ma nga toog di ko oote woo ne mooy Serigne, gërëmu loolu, ndax moom mission am nekkutoon loolu. Su fekkoon ne mission am alal rek la, tey jii du fi bàyyi lii tey nga xam ne tey barki Dembo Ndiaye ñi ngi wax ne tey feebar mu ngi ci àdduna bi, te terewut nit ñëpp dañoo dagg dem Touba, dem màggali ko, màggali la ko bësam bi. Kon nañ delluwaat toujours suñ xel ci Yàlla, nañ bàyyiwaat xel Ci ne li ñuy def, ay kilifa ñu ngi toog di ko seetaan. Nañ bàyyiwaat xel ci kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa diine. Yàlla may leen lim leen may, ñu nekk leen, ñu nekkal fi Yàlla, ñu toog Sénégal, nañ leen ormal, nañ leen suturaal. Yenn yi dafa ne loo xam ne rafetut. Ku koy def, na nga xam ne la ngay def rafetut. Soo koy def ngir puukaréew, na nga xam ne àdduna puukaréew jaru ko. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kenn ëppale wu ko toon ko, ndax wax na ne Allahul mu'ti wa ana al qasim. Yàlla mooy ki nga xam ne mooy joxe, man mi nga xam ne maa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man maay séddale. Kon kenn ëppale ko woon, te daan na toog sax di ñàkk lu mu dépensé. Loolu jàngoro rek la. Waaye jël alal di xappu, di sànni, di tuur, di jënd ay nit, yaa ngi dégg, di leen yóbbu pour ñu yëkkati la sa daraja, loolu dara jaru ko. Képp ku koy def, na nga xam ne, yaa ngi dégg, bés dana ñëwit, nit ñi danañ toog di la yërëm. Waaw, loolu la moom mooy li nga xam ne mooy sama xalaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي. فرض.